Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay ji la waay doon daw daay far tàbbi ci ab jëmb. Yëgle kaay gi ne moom kay li mu mujjee yéema na te doy waar. Waa ji di fàlloo ki xaritam de, yëgle kaay gi ne police ab ginnaaw raay bi ci jëmi boppam moo leen sipsona rek ni danoo yor saawar indien. Jàmbaa laa la wax de simokaali books. Yëgle kaay gi ne naka la leen dàqe rek nu daal di daw wadd li nga xamante ni moo di miirëb APS ba. Te boo tiitee de da ngay foog ni tous les moyens sont bons. Yëgle kaay gi ne naka la fàlluy daw daw aliir laa la wax ngir rek rëcc ki nga xamante ni moo di police ab ginnaaw raay bi la. Yëgle kaay gi ne ab wata boo xamante ni vitesse wa mu doon daw maara day taali dee dajek fàllu ni ko rës. Yëgle kaay gi ne mu yem tëtëtët, waa ji ci jëmi boppam doon na daw kaso ba far yem ci ak faatu. Ah, lii de metti na, yéeme na lool te doy na waar. Moom kay mi ngoog nanu wax ci li nga xamante ni moo di nawet bi, ndox mi yëg si na. Yëgle kaay gi ne ci jàmm ak salaam ubbil yéene kaay yi. Xanaa wattu rek, wattu rek, gën a moytu li nga xamante ni moo di yëngu yi. Yëgle kaay gi ne moom kay daw rek, rawatina sunu mbokk baykat yi, moom kay ñàkk a jige fas yeeg ñàkk a jige garab yi da ciy baax. Te fooy bayetee di bay ba mu xiin laa la wax, daw ñibbi mooy kaaraange gi gën ci yow de. Waay waay, ku ne xam na nawet ak yëngoom, wattu rek. Yëgle kaay gi di Source A ni ma xoolal ma Tuubaa nañ dem ak li nu jot a jël lépp dotti ko ci lu jëm ci wàllum mbënn mi, waa wàllum li nga xamante ni moo di inondation bi ca Touba. Promesse yi LONASE def nag, xaalis bu takku bi nga xamante ni moom lañ ci xëpp ngir rek mbënn mi jeex ci Touba, teewul mbënn maa ngay gën a wulee ja. Yoonu Mbàkke ak Touba wi la, yëgle kaay gi ne daanaka de wata yi mënuñu faa jaar. Hôpitalum Ndaamaatu bi, yëgle kaay gi ne ndox ma wàcc ko seetetetet ma nga taa. Waaye du xam nga li nga xamante ni moo di prisonnier des eaux moom la cour hôpital bi mujjee, bureau yi, salle de soins yi, salle de consultation yi, foo jaar ndox ni la kaay. Suur su a yëgle kaay ni ma li ci gën a yéeme te doy waar rek, ngir nga dem ca mairie ville ba ci jëmi boppam bopp Touba, waaw, faaw rek nga joggi ci li nga xamante ni moo di kaw xeer yi, moom kay ndox ma bari na fa. Lu ni mel dee waral li nga xamante ni moo di transport yi daal di yokk. Yëgle kaay gi ne dem beeg dikki ba kay mujj seer ca Touba, àgg na ci 3000 francs ngir nga yegg ca jumaa ja. Yëgle kaay gi ni ma bari na lu fa LONASE dige woon, ndox mi yàq na ko laa wax. Waaw, genn góorgóor lii ci réew askanu sunu gaal gi. Tribune yëgle kaay ni ma lii yàq seeni nelaw fi mu toll ni tembe, bu nu tëddee du nu mën a yandoor, du leen lu dul ginaar yi. Waaw, cher gi nga xamante ne moom la nu cher. Waaye xam nga ne fête des moutons jàll na. Chettt ñu waaxu jëm ci genn fête des poulets. Yëgle kaay gi ne bu ñi ne ndawal a gën ci ñoom, ñi ci des ne ginaar la nu bëgg. Moom ginaar bàjjo gi da, yëgle kaay gi ne cher la def ba romb cher. Tax góorgóorlu yi tiit jaaxle laa la wax ci tam xarit gi nga xamante ni moom la nu jëm. Ñu waaxu jëm ci ay élection. Yëgle kaay bi di Les Échos ni ma jaaral ca Thiès. Xam nga Abdoulaye Sawade ma ngay bigal waa Thiès de, ba pare woote ci bennoo nag ngir rek ñu nangu mboole seen décision goo xamante ni moom la njiitum réew président Macky Sall jël ci élection yi lée. Tey ma nga woon ca lancement ab nouvelle ville ba. Yëgle kaay gi ne ma Mbour 4. Li Quotidien yëgle kaay ne ma nouvelle ville de Thiès, waay waay rêve ba mujj naa réalisé wu. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Travaux construction ba, ah waaw, travaux construction 30 000 logements moom la ñu lancé de laa la wax, superficie 188 hectares, lu ci tolloog 2051 logements moom la ñu fas yéenee jox ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Maa la ko mbii mi de, ville bi nga xamante ni moo fas yéene lëkkale Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak Thiès tàmbali nees na ko. Ay waaye ci kanam tuuti kay wàllum dëkkuwaay moom kenn dootu ko jooy ci wet gi lee. Le Quotidien yëgle kaay ni ma bala ngaa dem nanu wax ci livre bi lee, affaire Sonko ak Adji Sarr, un livre pour l'histoire. L'Observateur yëgle kaay dikk ak ñun ci révélation wu livre Madiambal Diagne bi lee, Adji Sarr ak les trois tentatives de suicide, ñetti yoon yoo xamante ni moom la doon tànte xaru wëpp law. Livre ba bàyyul dara de. Yëgle kaay gi ne ñëw na sax ba ñëw ci ana nan la njiitum réew président Macky Sall nar na sauver Sonko ci début bi laa la wax ci mbirum viol gi lee. Yoor yoor yëgle kaay ni ma moom Ousmane Sonko day waa Pastef ba nekk ca fa nga xam ne moo di ca Canada, ñoom day taxaw nañu temm rek ci ne moom la ñu investi de. Ñoom day nee ñu moo di seen candidat ci élection yi présidentielle yi nu jëm. Yoor yoor yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, mobilisation bu fàtte terej moo am ca Montréal. Maa la ko wax de ca yile élection. Xoolal Mimi Touré ma nga ca wet gay dévoilé la nga xam ne moo di ab programme am ci choix ki nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall. Xoolal waa ji di Marwan Ben Yahmed, 2 minutes pour lire l'essentiel Ben Makhtar Diop gi ne moom day joxe na ab position. Li Quotidien yëgle kaay daal di feelu ni waaw waaw, moom da ne Amadou Ba ak Boun Abdallah Dionne ci jëmmi boppam ñoom ñoo gën a placé laax, ñoo gën a yeyoo li nga xamante ni moo di place bi lee wuutu njiitum réew mi président Macky Sall. La yëgle kaay ni ma cay choix ab candidat Benno bi lee, mortel combat de la ñu nemmeeku ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Lu ci am ba des daal, njiitum réew mi tànn Xaadim xollo ko xamle. Réew mi Quotidien jox kàddu gi maire bu Yoff ba, mu ni ma Khalifa Sall ci jëmmi boppam mi ngi ci biir Yeewi de, waaye jotatul benn convocation laa la wax. Dakar Presse yëgle kaay ni ma waaw, xoolal candidature bu Khalifa Sall, Karim Wade, Thierno Alassane Sall ci jëmmi boppam moom mi nga xamante ne candidat la de nee na déedéet, sunu réew mi, sunu dëkk bii di askanu sunu gaal ci jëmmi boppam waruñu koo dénk ñoo xamante ni dañ leen a condamné di leen toppe détournement laa wax, jël mbo alalu moomeelu askan wi. Baal ma jëlaat lépp delloo ko Ci askan wi yëgle kaay gi nekk ak xamle kooka Adama Diallo lay wuyoo ca Gosaas. Moom day jël na ay téeméeri téeméeri ndongo laa la wax, daal leen di teral li ko dale case des tout petits ba ci CM2 laa wax. Yëgle kaay gi nekk ku fa jël P mbaa 2 ba 3 teral na la ci journée de l'excellence gi nga xamante ni moom la doon amal ca Gosaas. Ma ne ñi ngànk njàng ak njàngale ca Gosaas ñépp a bég bay mbéexee xël ci teewaayu Xaadim Xollu. Lii quotidien yëgle kaay ne ma kaa ñu dem migration irrégulier yi am na gaal gu nu ngoyete laa wax. Ma ne ña ngi ko jàppe ca Espagne de, marine espagnole yi ñoo ko ngoy laa wax, mu def 103 personnes. Wee tëtëtët te law lew yéen ñi nga xamante ni yéenay soppe Ismaïla Sarr yi, déglu leen ma, maa nga ca wéq jiital ga. Yëgle kaay gi ne moom Ismaïla Sarr ginnaaw yàgg nga xamante ni moom la yàgg ca Watford am fa 4 at, fas yéene naa génn nag dem signé ji fa nga xamante ni moo di ca Marseille. Maa la ko mbii mi de. Record yëgle kaay ni ma liet naab gaynde yi lee di Ismaïla Sarr ci jëmmi boppam fas yéene naa am 5 at ca Marseille de. Kay wane boppam ca Chelsea tàmbali rek ñëw feeñ. Yëgle kaay gi ne kooka Nicolas Jackson lay wuyoo, dugal na bi joxe ñaari décisif. Moom kay ay débéem début yu baax la laa la wax. Combat bu baax bi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñépp a ko soxla maa nga ca jàggi ruur ga de. Yëgle kaay gi ni ma Gris Bordeaux Ama Baldé la mbaa Modou Lo Ama, lu ci am ba des daal ci altine bile ci lay leer, ci la ñuy xam ana ban combat mooy jiitu. Sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Maa la ko mbi mi de café kay bala moo neex saf sàpp ak jar moom fuur for tàng jër laa la wax. Boo ko weddee 11 heures jàppal Walf di nga déglu Thiamas, moom da koy naan en direct ndeysaan. Waa Thiamas sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax di ko kontaane. Moom café Fall Damel gi da koy naan en direct ndeysaan ndeysaan. Waay waay sama waa ji waay, kontaan naa ci yow de, kontaan ci Malick Thiandoum, moom it sama xarit la de, Lamine Samba, ñoom ñëpp. Waay yéen nag nan wax nag kaay kaay wuy leen ma. Benn Maxtaar sama xarit la, ñoom Mamran, ñoom ñëpp waaju baax, gaa yooyu yëpp samay waay lan, maa ngi leen di biggee ba ci ñoom Abba. Ay ca Jaañ Naar borom Feeling Dakar, maa ngi lay biggee yow itam bu baax a baax, jolo sa wàcc waay, sama xarit nga, ñoo soo bondoo ci lëggéey bi, yow it ngay jàmbaar macha allah. Ayca mi ngi noonu. Ayca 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 ayca. Waaye nag kawteef bi nag mënuñu cee ñàkk àddu de, kawteef gi kay mënuñu cee ñàkk àddu moom, ndax kat kii kat waa ji ci jëm boppam dañ koo soupçonné. Policier bi ginnaaw raay bi da leen a soupçonné ni danoo yor yàmbaar, topp leen rek nu naaw filaan tëb. Ah, naka lan tëb rek moom mu tëb kii bi miirub APS bi rek ja woo wate yi nga xamante ni bu nu nekkee ci APS bi li ñuy daw. Ah, tet waay waay borom tegtal ak jàmm Abdou Salam Sarr, lii moom war nga cee wax nag. Wee tet tet. Ah waaye Xaadim Cheikh maa ngi lay nuyu. Waa ah man kat damaa jommi ndeysaan, doon daw daay far tàbbi ci jëmb. Loolu mooy doon daw daay far tàbbi ci jëmb. Ku ne xam na daay ak daay mooy ay tàkk-tàkk nga di ko daw far dugg ca jëmb ba. Ku ne xam na ni ab jëmb ak sawara moom day gën a jëf fa fi. Ah lii nag kenn xamul lii lu mu rek, kenn xamul rek. Moom kay moom nañu ñaan yàlla rek mu muccal nu. Waaw, te xiir nu ci lu baax, xiir na nu yor yàmbaa di daw ba oto fel nii. Xam nga lii nag daa métti nag. Ah sama xol bi jeex na tàkk rek bàjjen xuja. Ah jeex na tàkk waay. Ah ñu nuyu ñu commenté mbaykan laa fekk ci kaw puloo ngi nii tem, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Moom de mbaykan nee na ma déwénati baal ma àq ci at mu bees mi, atum jullit. Wax nga dëgg de, jaajëf waaye mbay bég naa ci yow de. Ah pulo maa ngi lay nii bu baax a baax yow it macha allah. Jibi baa ngi nii di bigge Papa Thiaw bu baax a baax, Lamine Ndiaye maa ngi koy biggee bu baax a baax. Jàmm ak sutura moo jara ñaan de, bilaay alhamdulilah kontaan nañu ci yow. Serigne John sama fan sa number one, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Nee na ma Fall Damel rek la ñuy topp macha allah. Serigne yow maa ngi lay biggee. Waaw, maa ngi lay bégee. Xam nga waaye moom waaye la rek. Waaw, te nit ki bu la bëggee di la safoo, da nga koy safoo de retour. Loolooy àdduna. Sama numéro WhatsApp ñi koy laajte 78 la 453 48 86. Nga ni Fall Damel mun la allo. Ah da Soda Mbodj mii mi ngi nii, Soda Mbodj sama xarit la. Ah maa ngi koy bëggee. Njànk lay jox nan ba ni renkum maag moom daje, mu ne ma man la njànk lay mi commentaire ci sa revue de presse bi. Loolu lan moo ko dàq? Abdou Salam Sarr keroog sunu daje ba maag moom mu kontaan ba fa kontaanee mu leer ni kii da laa bëgg te yàlla rek tax. Loolu lan moo ko dàq? Ñëw seet si ma indaale njabootam. Ah tawféex, gis nga tawféex googu dañ koy sant yàlla. Ah ñun Yàlla rek ko dogal li tax ngeen bëgg nu, sopp nu, di nu tiitaroo, di nu déglu, di nu safoo, di naan kafe gi bay simba leexu, waaw, di furuux. Laat Jóob a ngi nii, maa ngi koy béggee. Papa Diop Mali Bamako dafa mos moom. Pape Diop ñaari yoon lay commenté, bëgg a dégg turam, déggaat turam. Xool sama yaay Astou Dara mi ngi nii, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Diop mujj gi man ak yéen dama fa dem ba mujj nekk famille, la famille dafa neex quoi, dafa neex. Ah, Mamadou Diouf, koo ci dégganteel da ngay foog ni kii, da ngay foog ni yow rek yaay liggéey ci réew mi. Dafa neex, macha Allah. Ah, Daam Kuntaa ngi nii, maa ngi koy bëggee. Xaa kii kan la? Khoudia Mbaye, moom gan la. Khoudia Mbaye ngi nii, gan la, maa ngi koy bëggee. Omar Diallo ngi nii. Mor Seck sama xarit, mu ne ma en forgeant on devient forgeron. Ak ay dëgg, looy góorgóorlu di doon njàmbaar, di góorgóorlu, li naan loo nekku taalibeem doo doon sëriñam. Ak ay dëgg. Baye Modou Yàdd maa ngi koy bëggee, nee na ma dumbal dundal wéeral amal jàmm. Keba jaa ngi nii, moom it maa ngi koy bëggee bu baax a baax, sama waay la. Ah, Joojo Njaay moom xam naa ne gan la, moom it Joojo Njaay mii gan la, maa ngi koy nuyu. Ah, di bëggee bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Ndiaye borom italiano, moom it maa ngi koy nuyu de. Cheikh Wade gi nii, bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane ñëpp, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Xam naa ni kon nii la leen di joxe dig daje kon mbokk yi ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.